Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Wa kullu amin wa antum bi xayr. Yàlla nañ fekki déwén te weesu ko. Tabaarakallahu, niñ koy baaxu ci defee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna mooy ay jataay yoo xam ne li sallallahu alayhi wa sallam dencal xeet wi te mu jaar ci loxoy sahaaba yi, moom lañ def ci lenn ndàmb di trésor boo xam ne bii àdduna si yépp a ko bokk, rawatina jullit yi. Moo tax ñu àndoon ak yéen ci jataay yooyu ba jotoon a ñëw ci li sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci lekk, waaye jiitu ko lim jàngale ci tukki. Ñu tolloon nag ci tomb bu am solo, mooy tomb lim jàngale ci col. Tomb lim jàngale ci col moom la boroom xam-xam yi tuddee aadaabu libaas. Ndax àdduna ku ci ne bu solo bu génnee ñu xam la. Àdduna ku ci ne bu solo bu génnee ñu xam la. Xam ngeen ne ñuy football, gis ngeen ni ñuy solo, bokkut ak ñuy basket ni ñuy solo, bokkut ak ñuy boxe ni ñuy solo, bu baa ngay dem ca mbëri làmb ya ni ñuy solo. Moo tax ak col du lu simple. Alayhi salaatu salaam bëgg xeetam wi di solo noo xam ne ku leen gis xam ne ñii ca lañu bokk, ndax man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Ñu tolloon nag ci buntu boobu ba agsi woon ci Ummu Salamata radiyallahu anha, bokkoon ci yaayi jullit yi, ndax alayhi salaatu salaam moo ko doon denc. Mu ne kero bi yaayul nabiyu qul li azwaajika wàccee, yaa ayyuha nabiyu qul li azwaajika, kero ba mu wàccee, luy kero ba mu wàccee mooy kero ba laay ji ñëwee di wone jigéenu jullit num war a solo. Mu tàmbalee ko ca soxna ya alayhi salaatu salaam doon denc, ne leen yéen yéenay royukaayu jullit yi, ku fi soloo nu baax ba ñu baax ñi roy ci yow, danaa la fay ñaari fay. Waaye ku fi sol ci yéen lu baaxut ba ñi baaxut roy ci yow, danaa la mbugal ñaari mbugal. Moo tax alayhi salaatu salaam ñim doon denc sañu ñoo solo nu leen neex. Loola it boo demee ci kër ilimaan yi, kër sëriñ si, kër ustaas yi, bu col gi melut ni mu war a mel ba xeet wi am ñu ci roy ca kookee, bu dul col gu baax ka roy ak ñañ roy ñépp, alxuraan mi ngi jàngale ne subhaanahu wa taala yoral na leen ñaari mbugal, mbugalum li nga sol baaxut ak mbugalam ki la ci roy. Moo tax bi subhaanahu wa taala di jàngale jigéenu jullit nu mu war a solo, kër yonent bi la tàmbalee, qul li azwaajika. Ginnaaw kër yonent bi la tàmbalee, kon Boroom kër bu ne na yëf yi tàmbalee sa kër, na tàmbalee ci sa soxna. Bu fekkee kenn nga am, say soxna bu fekkee li nga am ëpp na kenn. Waaw, ndax loolu kat xu anfusakum wa ahlikum moo ca tegoon. Moo tax jigéenu jullit kiy boroom këram moo ko war a taxawu, ndax sallallahu alayhi wa sallam la yàlla waxoon taxawul soxna yi ba yudnina alayhinna min jalabibihinna, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Foofu la jilbaab jóge. Waaw, jilbaab boroom xam-xam bu tabarkàlla tuddoon Nasiruddin al Albani liggéey na ci ñaari liggéey yu ama am solo diggante jilbaab ak xijaab. Waaw, jilbaab ak xijaab. Jilbaab jullit yépp a ko bokk, xijaab nag soxna yonente baa ko ñoo ko jagoo, lastunna ka ahadin mina nisaa. Ala kulli xaal, subhaanahu wa taala ne yow mi ma yónni ci nit ñi, qul li azwaajika, waxal sa soxna yi, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Loolu programme la bopp alayhi salaatu salaam lan ko sant mu war a taxawee soxna yi yépp ba nga xam ne yudnina alayhinna min jalabibihinna. Mu ne ko soo noppee ci soxna yi, yi ciy tege dootul jafe, mooy wa banaatika, wa banaatika, sa doom yu jigéen yi, Fatima, Roqiya, Zeynabu, Umu Kulthum, ñoom ñépp ñoom it yudnina alayhinna min jalabibihinna, nañ solo ni seen yaay yi di solo. Yudnina alayhinna min jalabibihinna li azwajika, ñoo ko moom, banaatika ñëw moom ko ñoom it. Mu ne ko nag wa nisaa'il mu'miniina, mbokk yi, wa nisaa'il mu'miniina, ak soxna yi képp koo xam ne gëm na ma gëm la. Nisaa'il mu'miniina, sépp soo soxna soo xam ne ki koy denc gëm na ma gëm la, gëm alxuraan mi nga indi, waaw, gëm téere yi ko jiitu woon, gëm yonent yi, gëm àllaaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko ñooñu ci lañu bokk ñoom it. Gépp góor goo xam ne gëm na yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm àllaaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari, mu ne ko ñooñu ci biir ndigal li lañu bokk. Ñoom it yudnina alayhinna min jalabibihinna. Wax ji mi ngi ci suratul ahzab. Waaw, wax ji mi ngi ca, ma nga ca suratul ahzab aaya 59. Suñu yaay Ummu Salamata ne na kere bi saare wàcc bi laay ji wàcce, nisaawul ansaar, nisaawul ansaar, mu ne koo gis rek am na lum teg ca bopp ba, koo gis rek am na lum teg ca bopp ba, ba ku leen seen da ngay defee ñee ay baaxaañ lañu, piccum baaxoñ képp. Mu ne jigéen ña koo seen nisaawul ansaar am na lum teg ca bopp ba, wuti këram nag. Bu àggee, bu génnatee kër gi daa sol lu jot, sol lu yaatu, sol lu fat. Foofu nag la jigéen ñi di rawantee. Waaw, am na koo xam ne kii yàlla dana ko baaxe ba bu déggee waxtaanu fajar wala weneen waxtaan ci waxtaankat yi, mu dégg ca ñu ne lislaam lii lay tere, bu xëyee fas ko yéenee bàyyi. Waaw, ndax du jàppe li may wax information. Seytaan nag bëgg naa fexe ba li may wax mu jàppe ko information, naan la fi ne boo demoon këram li muy wax nii ay soxnaam defuñu ko. Seytaan loolu lay wax. Waaw, mi ngi nii ba mu tàmbalee wax ba léegi munta tax nogay muuru yaramam. Seytaan loolu lay wax, seytaane loolu lay wax. Ah, waaye naay nekk li toujours ci aj Makka ga, Ca Muna, ca commission ba, sunu magum daarama, waaw, Oustaz Ibrahima Barham Diop Mahmoud, di waxtaan ca aj ga, nekk ca Muna ba agsi ci colug jigéen. Seen soxnaa ngi dëkkoon fii ci asalem, bugguma wax turam waaye asalem. Dégg wax ca, soppi ko ba yéemi bokkam. Waaw, bi mu déggee wax ji ak ni ko Oustaz Barham Diop, le grand pédagogue, ndeysaan, cey, waaw, soxna sa dafa ñibbisi, soppi ko ba yii jaaxali bokkam. Waaye nun dong la nag soxna sa. Waaw, xam naa loolu bu ko Yàlla defee ci téere yi, Oustaz Barham, allahu akbar, moo gën ci moom parking 4x4, ndax wali an yahdiya bika allahu rajulan wahidan ja. Kon mbokk yi, colug jullit teggin la yoo xam ne ni ko alayhi salaatu salaam jàngalee te alxuraan jàngalee ko noonu, ba noppi di ko tag nag ci kaw ab ku gëm yàlla rek, waaye charte la ca kon nga fexe ba di ko def ndax ñu limaale la ca ña gëm yàlla. Beneen tomb bi ci tegginu colug jullit mooy ñu moytu jaarob or. Góor ñi moytu takk jaarob or. Waaw, alayhi salaatu salaam tere kon góor takk jaarob or. Waxuma laa nag ceenuk or. Waaw, takk jaarob or, waxuma laa nag ceenuk or. Lam or moom xam naa, waaye daal am na lu fi tudd daan xew ji ko tudd ay plaque. Waaw, xeetu lam la ci tableau bi nga mu bind ci aw turam, Mor Xuja Faal. Seetet, sëfoor yi ñoo ko daan takk. Waaw, di wane ne ñoom ay kii lañu quoi. Waaw, sëfoor yi ndaw yi ñoo ko daan takk. Waaw, kenn mës ko gis rek. Waaye sëfoor yi Baye Mbay formé, sëfoor yi Baye Mbay formé, yàlla ko yàlla yërëm. Amuñ ci ko mas a ñemee takk ab lam. Fi ne li may wax nii am na ci ñooñ ñi ngi dund ak ñun. Ba demee caaro yi Jibi Sàlla nga fa. Waaw, ba demee Géejawaay gii Njaga Sàlla nga fa. Waaw, Baye Abdou Mbaagaan ca la bokk, Baye Alisi ca la bokk. Waaw, ak sama nijaay Njaga sama nijaay Njaga Ja. Waaw, nettil naa leen ba ko yaa astu ne ko dumaal ma ko. Man lay wax kat. Waaw, yaa astu ne ko dumaal ma ko pour mu duma ma. Yàlla dama yàlla yërëm. Sama nijaay dugal ma ci néeg bi, dumaaguma tàmbalee jooy. Waaw, nijaay Njaga cee waj le, dumaaguma moom tàmbalee jooy. Ma kon de duma yi mën naa ñàkk métti. Mu ne ma yow xam nga ni mënuma laa duma. Moom mënuma laa duma, wax ci ay waxam yoo xam ne mënuma ko wax ci micro bi. Ne ma nag man damay dóor ci lal bi. Mu ne saa ma dóoree ci lal bi rek yooxul. Politique boobu la ñuy def, bu dee ci lal bi dër ma yooxu. Sama yaay bi ñu génne mu ne ah yooxee de du yooxee ku ñuy dóor, kenn musu ko gis rek. Waaye daal ñooñu mu doon jàngal métier moom Baye Mbaye, amu ci ko massa yéeg ci oto bi takkub lam, xel xalaatu ko, ak ceen moom waxi noppi. Waaye àdduna léegi daa dem ba da ngay gis góor gu takk jaaroy nopp or.
Dem ba góor gu mën a takk ay caq ki ceen, dem ba góor gu mën a takk ab lam, dem ba góor mën a takk jaarob or. Loolu lislaam bëggu ko, lislaam bëggu ko. Te it góor ak or moom wóorut, góor ak or wóorut, ndax matière or ak góor jubawuñu. Waaw, matière or ak góor jubawuñu. Waaw, moo tax lu yonent bi ne mel leen ko rek, mel gaa gën ñàkk ko mel. Wallaay ndeysaan, la Jeanne d'Arc de Dakar, yal na yàlla soqali ba mu jël siwaat. Suñu masaan di dugg ci terrain bi, bleu blanc la ñuy sol. Bu gore ñëwee bëgg sol bleu blanc, ñu ne ko ah, ginnaaw la ja mooy recevoir, kon yaay seet looy sol. Waaw, Pape Mbaye ñoom xam nañ li may wax nii, tabarkàlla. Kon ndekete col du lu simple. Jaaro nag yonent baa ngi tere kon jaarob or, waaye mi ngi tere yërey soie, yërey sooy. Alayhi salaatu salaam toog ci biir saxaaba yi, ñu wër ko, ñu indil ko or ak sooy, mu yëkkati leen ba saxaaba yi di leen seen. Mu ne inna haadayni xaraamun ala dhukuri ummati. Mu ne ñaar yii ma ŋàbb dafa xaraam ci góoru sama xeet wi. Ca la ñuy déggee ne kon araamul ci jigéen. Inna haadayni xaraamun ala dhukuri ummati. Waaw, ñaar ñii dañoo xaraam ci góoru sama xeet wi. Waaw, am na solo. Yëmu ca benn bis dafa toog seen ci mbooloo mi góor gu takk jaarob or ca baaraam ba. Waaw, góor gu takk jaarob or ca baaraam ba. Alayhi salaatu salaam jàpp ca loxol waaja, roppi jaaro ba sànni ko. Waaw, sunu sëriñ si ca la tàmbalee ci ñoom sëriñ Mbàkke Buso jëm si nii, la tàmbalee ca sëriñ Babacar Sy jëm si nii, sëriñ Aadi ñoom nuyu ci kenn mu gis ci yow lu sharia di tere te waxu caag yow daawul am, daawul am. Ndax lan? Dañ koy roy ci alayhi salaatu salaam. Moo tax léeg-léeg nit dékk ay loxoom ab sëriñ mu di ko ñaanal, am ci loxoom walla aw yaramam lu tax ñaan nga du dal. Waaw, léeg-léeg nit ñëw ci sëriñ dékk koy loxo di ko ñaanloo. Waaw, Alxaaji Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay daana wax ne bokk na ci liy dëpp ak ñaan sol say dàll ba agsi ca sëriñ ba door koo dékk say loxo. Mu ne ëw, waaw, daana ko jàngale, daan ñu koy indil ci innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Waaw, ba sunu borom ne Muusa fa'la'na alayka, summil sa ñaari dàll yi, ndax fii nga nekk nii kenn waru fee sol ay dàll. Waxin la, waaye daal nit dana tàllal ay loxoom ab sëriñ bu mën a ñaan, mu ñaanal la lam daan ñaan te ñaan nga du nangu. Lu xew dafa am ci nit ki anti ñaan. Xam nga fi ne àdduna xewal nañu tudde gilet de balle, nga xam ne nit ki mën nañ koo dóor balu pistolet te du àgg ca moom. Gilet bi moo kal bal bi. Ah waaw, gilet bi moo kal bal bi. Matière bi ñu def ci gilet bi ba tax bu ci bal bi dalee du àgg ci waa ji. Dafa am ci li nit ñi sol te dëgganut baaxut, loo xam ne nun lay defuk ñaan.
Seytaane ku indi. Waaw, anti ñaan la ko war a tuddee peut-être. Nga xam ne boo wax yaa rabbi lakal hamdu, loo man di jàngal waa ji matière booboo koy fil. Gis nga jigéen juy def boppam neen nim naqaree ñaanale, maa la ko wax. Jigéen juy def boppam neen nim naqaree ñaanale. Waaw, tey boo demee ci bitig bi di jënd boisson te bëgg koo naane ci bitig ba, bu njëkk dañ daan jël ak ubbeekaay yi ubbil la ko. Léegi da nga jënd boisson yóbbu ba sa kër. Waaw, ginnaaw suñ boisson yi dañu fee xaw a gëj nag, moo tax du ma tudd benn boisson. Ñëw leen nag ma tudd leen. Boisson bi boo ko yóbbu ba sa kër, fa ngay foqe musóoru boisson yi, ndeysaan, fa ngay foqe seen musóor yi. Waaw, daal di xel li, daal di naan. Waaye boisson boo xam ne bi nga ñëwee ci biti bi fekkoo mu musóoru, doo ko jënd. Kon nag ndegam boisson yi ñooy musóoru, jigéen ñi waxi noppi, musóoru leen. Waxuma musóoru takk ko ca baat ba rek, fiit ko ca rek, déedéet. Musóoru jigéen daa war a muur ba muur nopp ya, muur dënn ba. Waaw, yudniina alayhinna min jalabibihinna dalika adnaa an yu'rafna. Kere bi alayhi salaatu salaam gisee góor ga nekk ci mbooloo mi takk jaarob or, te comme moom daf koy tere, dafa jàpp ca loxo ba wekki jaaro ba sànni, ne ko ya'midu ahadukum ila jamratin min naar faj'aluha fi yadihi. Ndax kenn ci yéen dana tey dara jotu ko mu jël aw xal ŋàbb ko ci loxoom? Ndax kenn ci yéen dana jël aw xal ŋàbb ko ci loxoom? Ñëpp ne selaw. Alayhi salaatu salaam daal di sànni jaaro ba. Jaaro baa nga ne ñëpp yi seen. Bi alayhi salaatu salaam duggee néegam, am ca mbooloo ma ñu ne waa ji jëlal sab jaaro. Dégg nga de, am ñu ne waa ji jëlal sab jaaro, ma nga nee mu sànni. Waa ji ne leen yéen bëggu leen ma, yéen bëggu leen ma. Ki gën ci nit ñi di tere dara, wekkoo ko ci man sànni ko, may am ñàkk jomuk dem jëlaat ko. Wallahi laa axusuhu abadan wa qad tarahu rasulullahi. Mu leen giñ naa ci yàlla, ba addunay tukki jaaro bee dutuma ko laal. Te gars yi dañ ne ko intafi bihi, maanaam demal nga jël ko, même soo ko tëkkut nga yóbbu ko ca Moodu Mbàkke Jum, wala même soo ko tëkkut nga jaay ko, wala même soo ko tëkkut nangam nangam. Mu ne leen wallahi laa axusuhu abadan wa qad tarahu rasulullahi. Bi xeet wi toll fii, bi xeet wi toll fii ci jëfe ndigal, bi xeet wi toll fii ci bàyyi tere, la sunu borom ne woon ne leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Mbokk yi, yal na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Min kunuusi sunna ay jotaay la yoo xam ne ci yooyu la jëm. Sunu tomb tey topp ci tomb yu koy jiitu woon, jëm ci teggi ni col. Bu ñu ko dégloo benn yoon, ñaar, ñett, ndax ci yi ñuy baamtu la bokk, jombul daañ mën a indiwaat beneen bind ba bees bu ci tege. Ak seen forekete jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa Belgique mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mu la ànd ak ñun di C3S ak ñi ko fekk si. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, Defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.